Suñu xarit boobu Ousmane Mor Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Sëriñ Mor Gueye sopp na bi. Mor Gueye waaw bu baax.
Daara alxuraan laa bëgg Thiès, moo tax maa ngi xaar terrain bi, ndax fukki daara alxuraan laa bëgg.
Wallaay ndeysaan,
Bëgg naa benn daara joo xam ne daara ju mel ne jee ca Poroxaan di
wallaay ndeysaan.
Ah, léegi daal sa bopp rek ngay waxal.
maam Jaara Buso, nga xam ni ay Seyda Xafsa kese kese yi ñu may tuddee ñoo fay nekk, ma roye ko suñu maam Jaariyatullaahi Buso.
Soxna Jaariyatullaay.
Kon Sëriñ Mor, yow daara ja ca Kees yow laa ko dénk, alxuraan rek lañ fay jàng nag. Mohamed, mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu ñu dénk ci li nga xam ne moom mooy dëkkandoo.
Oh, ndeysaan.
Mu mel ni dund na tam ci dëkkandoo lu neex ak lu naqari. Muhammad, nga gis ni da ngay gis ay dëkkandoo yoo xam tey dem nañu bay ay luyaas ñoo xam dañoo bokk rek luwe de, dem bay soodante. Yenn saa nga gis koo xam day set lool, mel ni madame Mbaye, macha allah, civilisé.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nga gis koo xam dafa mel ni man, salte. Nga xam bu ñu dëkkee ñoom ñaar ci rayante la ñuy nekk. Lu nekk nga xew ci kër yi, ci surtout ci ngoo xam ne ay luwaas kese dañoo daje, nga xam suba rek mën ngaa génn ba ko fa. Yow moom moomul, mais da ngay gis yu metti yoo xam ne mi ngi xew, macha allah, ci dëkkandoo. Du ma la tënk, dama lay bàyyi rek nga dugg ci fu la neex. Nga xam ne comme lis àjjuma yi dañ ne dañ koy waxtaane ci lislaam, dama lay bàyyi nga indil ñu li ci yonent bi dund sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi noonu yaa Seyda, tabarakallahu, la mu waxoon ni al madaris xablal masajid.
Masajid.
Balaa ngay tabax jumaa, Pa Ousmane, da ngay tabax école bu nit ñi jàngee.
Dëgg la.
Ndax bu jàkka ji jagee te amul borom xam-xam jiite fa du neex. Mais azat xablal musaafir, balaa ngay tukki da ngay am yóbbal. Ndax ku gëj sa kër booy dellu si xale yi xool sa ay loxo.
Dëgg la.
Waaye al jaar xabla daar, da ngay wut dëkkandoo balaa ngay dëkk.
Xabla daar. Wax nga lu am solo. Jaar.
Xabla daar.
Kon balaa ngay jënd kër war nga xool fi ngay jënd kër, ñi nga nar a dëkkal ñan lañu.
Koñ ba, koñ ba ñan la, quartier ba ñan la.
Def enquête, enquête.
Voilà, fii laa bëgg. Mais léegi kenn ku ne yaa ngay xool fu lix yaa Seyda nekkul ci mbedd, lix ci sa kër la njëkkee. Coowal location yi ngay dégg yëpp Lix
Da nga nekk fu am solo de. Da nga ne jaar xabla daar, maanaam yonent bi dafa dëkkandoo balaa ngay wut kër.
ba pare balaa ngay wut kër.
Kon boo demee fekk foo xam fu ñuy jaayee sàngara la, nga ñëw jënd fa kër dëkk fa, bu say doom naanee sàngara am nga ci part de responsabilité.
Ah, ba pare saa yoo xëyee dem police, xanaa xamoo ni yaa Seyda nganale gi gën a neex dem ci ñalo sopp.
Waxaatal loolu.
Nganale ba ca gën a neex mooy dem ca ñala sopp.
Olof naan ko ñoom Ousmane naan ko daagu fan la nobe.
Fan la nobee? Xam nga ni Màkka la gane àdduna.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Musoo dégg histoire ku bokkul ci diine yonent bi xas ko ci jikko ju ñaaw. Al amin biñ koy tuddee al amin biñ ko xam nga ñu ko tuddee à l'âge de 27 ans, 27 at ci lañ ko waa Màkka tuddee al amin.
Déedéet, déedéet. Asadiqu al amin. Waaw, dëgg la.
Boobu lislaam wàccul. Kon xam nga ñu ngi koy tagg ci jikko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Coow li am seen diggante nag.
Fi sidqu fil xaari
Waaw, wa siddiqu lam yarima.
yarima wa hum yaquluuna maa bil xaari min arimi doxal.
Waaw, maa mi arim.
Ndeysaan, macha allah.
Tey ji nga dem ci 27 ans, jugee ci 27 ans di doxal di doxal ba 40 ans nga woote lu neexul dëkk ba.
Ndeysaan.
Li neexul dëkk ba ñee réere laa tax ñu fitnaal la. Waaye am na ñu lay teral di la woy te gisagun la.
Oh, naan ko tala al badru alayna min saniyati
Xam nga lu fa jaar? Nettali bu rafet.
Wallaay ndeysaan.
wadaa'i shukru alayna.
Wajaba maa daa.
Maa daa lillahi daa.
Xam nga lu ko waral?
Lu ko waral?
Nettali bu rafet, ndax nit koo xamagul gisoo kooku.
Nga bëgg ko.
Bëgg ko yéeg ci kaw garab naan tala al badru alayna. Boo gisee tala al badru, mook Aboubacar danoo bokkoon ay gileem. Kii toog ci gileem, kii toog ci gileem.
Dëgg la.
Ñuy dugg Medina, Aboubacar ni bu ma wàccul sama gileem dàq ko. Te ci nosu gileemu njool Màkka ñu jiit la dugg Medina su Munawara mën noo jaawale ñun ñaar ko baax te gore.
Dëkkandoo bu rafet ñoom ñaar ak soppante gu wér ak ñàkk a lorante. Dem na ba ñoom ñaar bi ñuy yegg si Médine xàmmewuñ leen, ndax yonent bi daf ko mujj cuub ci leer ga.
De ma mais xanaa mun jëkk soxna ak borom kër dañuy dem ba nduroo, Pa Ousmane.
Waaw waaw.
Dañuy dem ba jëkkër ak jabar bu ñu nobantee dañuy dem ba ñoom ñaar dañuy nduroo.
Bu ñu nobantee. Waaw.
Waaye ci daw génn rek gis nga yaa Seyda, coowal dëkkandoo bi ci ëpp ñaar a koy waral.
Mooy ban ak ban?
Mooy kër goo xamante ni borom kër gi da ko def terrasse du luye par néeg. Est-ce que xam nga néew na nga dégg ñi ci appartement yi di xuloo.
Dëgg la. Waaw. Non, duñ ku nekk da ngay tëj sa appartement.
Ñi ci appartement yi bu nu xulooyee laaj ma lu leen boole.
Mu leen boole.
Ñàkk balay escalier
Waa aha. Ak tuuri mbalit.
ak tuur mbalit. Mais bu fekkee coowal appartement boo fi coowal location boo dégg, borom kër gi dafa am ñeenti néeg ak saal.
Ak raxas duus. Dëgg la. Dëgg la.
Am ku jël néeg ak saal ak njabootam. Ñett ñi kenn ku ne jël. Pa Ousmane, civilisation ak xayadi bu nu àndee fitna day am ci kër.
Dëgg la.
Dafa am koo xam ne dafa seexlu, day moytu. Am koo xam ni jikkoy Mouhamed Mbaye la yor. Mooy dafa xayadeem Mooy ndab, man gis naa kër goo xamante ni, gis nga bool yi nu añee tey, suba ci heure ko añee Lañ koy raxas.
Dëgg la. Ci lañ koy raxas. Dëgg la.
Kër goo xamante ni gis naa ko.
Waaw, weññi di biiw.
Yaa ngi dégg. Beneen bi ci topp mooy dëkkandoo bi nga xamante ni Pa Ousmane, olof moo ko wax ni dëkkandoo jàmm ca Jàmm ca gën.
gën.
Aboubacar Sadeex ma daaneel.
Ndeysaan, waaw.
Day remarqué benn waay boo xamante ni chaque jour premier rakkay fajar du ko fekk ci jumaa ji. Premier rakk.
Ndeysaan.
Aboubacar di xool loolu, di xool loolu, di xool loolu, ba ñu génn jàkka ji, mu daw dab waa ji.
Ak a baax.
Ni ko dama lay laaj, yow lu tax première rakka?
Daa am ku ñëw bëgg laa feelu ci Babacar.
Ay ca na ñëw, ku ñëw nañ ko jël. Bàyyi Suba ñu ngi lay ziara.
Ayca, allo. Ayca, allo, salaamaaleykum. Dem na kon, tijjel nañ leen téléphone, mën nga ñëw boo daaneel ma ñëw ci Ousmane.
Parce que yaa ngi dégg.
Waaw.
Aboubacar dab ko ni ko damay gis ni premier rakka lu bari doo ñëw ci jumaa ji.
Waaw.
Mu ni ko sama kër am na kër gum jël loolu te bokkuñu diine. Waaye kër gi mu jël loolu, tàndarmay boroom daa naat ba dugg sama kër.
Allahu akbar.
Doomi tàndarma yi dañuy wadd. Bu may waaj a julli ji, damay gis mu wadd ci kër gi, ma koy profité di ko sànniwaat kër ki ma bokkalul diine.
Balaa samay doom di yeewu.
Di yeewu.
Di jël ca tàndarma ji di ko lekk.
May am àq te bokkuñu diine.
May loolu sama dëkkandoo.
Waaw. Aboubacar ni ko fuy sa kër, mu tegtal ko. Aboubacar bàyyi ba mu leer ni ko waajaa ngi ci jotaay bu njool màkk di waare. Mu rocceeku ñëw ca kër waaja. Waxuma waaji bokk suñu diine de, ki bokkul ci diine ji.
Waaw.
Ni ko sa garabu tàndarma gi, loo ma ko mën a jaayee?
Aka baax Babacar.
Mu ni ko garabu tàndarma gi, xale kër gi dañ koo miin. Munuma ko jaayee ndax ci la ñuy wéttaliku. Mu ni ko loo ma mën a jaayee branche bi? Mu ni ko branche bi ci xayma mën naa la ko jaayee, loo koy doyee sax? Mu ni ko waa ji nga dëkkal, garab bi dafay dugg këram. Tàndarma ji bëggul ay doomam di ko lekk mu nekk ak waa ji xam ne kon coin am na, xam ne ni kon Aboubacar soxla na ko. Mu ni ko 5 milliards laa la ko mën a jaayee. Aboubacar ni ko 5 bari na, wàññi. Muy wàññilu ba 3 milliards. Aboubacar ñëw ci waa ji nànk ni ko branche bi duggut sa kër, lu waddati lew na sa waa kër. Xam nga lu ma ci namm? Heure julli di la fekk ngay taxaw ci kanamu yonent.
Allahu akbar.
Pa Ousmane.
Lu rëy.
Léegi mbaax googu, xanaa xamoo bokk na ci charte diine l'islam.
Lu rëy.
Booy ki nga dendal kër, booy tabax pour yëkkati, da ngay dem tàggu ji ko.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu?
Pour bañ koo bàyyi ba pour bañ koo xañ.
Ngelaw la.
Ngelaw mu nekk lu am solo loo xam ni Mouhamad toj nga indi ko laxaat mbay suñu chéri mi ngi leen di nuyu, nee na kontaan na ci yéen loolu. Ousmane, soxna Ami soppe na bi ñu ngi koy nuyu. Dafa daanele fu am solo. Dafa am benn jigéen boo xam ne te dama bëgg nga ñëw ci facette nag, beneen facette boo xam ne aussi Sénégalais yi xëy na am na ñu ko xam. Ndaw si ci jàkka yonent bi la nekkoon, moo daan bale, moo dàqoon woor, moo dàqoon julli, jaamu Yàlla bu nekk ndaw si macha Allah daf ci xereñoon. Mu faatu. Bi mu faatoo, ñu ñëw ci yonent bi ni ko ah, ay na yéwén sa ndaw si de génn na àdduna. Mu ne lu nekkoon ay mbiram? Ñu ne ko bëccëg yëpp daf ko daan woor, guddi yi daf ko daan julli, moo dàqoon saraxe, sa jàkka ji moo ko daan bale. Mais nag ay na yéwén da daan lor dëkkandoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen hiya finnaar. Jaamu Yàllaam yooyu yi muy bari bari, tey ji fi mu ne nii ndaw soosu mi ngi fii ci biir safara. Kon dafa mel ni am na ku nekk ci téléphone bi, ma jël ko, ñu ñëw wëyal ci nga xam ne jaamu Yàlla Dafa fooree.
Allo. Bisimilah.
Waaleykum salaam, Papa Youssoufa.
Waaw, na ngeen def waaye Absa.
Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax.